Waaw, bu ma waxee loolu da ngeen di xam fi may waxee. Mooy da ngay jël fii mbaax, jël fii ak mbon, nga gis ñu tonni mbon gi ba mu jeex takk, ba bëgg a jël baax gi soppali ko ak mbon ngir fi jamono toll. Serigne Touba cëppeelu ci géew bi, moom Serigne Saliou jël ndaw ñu jox Sëñ Béthio, ñu dugg ci école yi di jàng. Waaw, nga xam ni réew mi ñu ne mbooloom Sëñ Béthio boo ci génne woon jàngkat yi, li ñu jàng mën nañoo yorum réew te ñu ne miix. Waaw, ñi ci mën a yorum réew ak a bari, waaye Sëñ Béthio ci taalibe gi ñu teg, taalibe gi, yar gi, teggin gi, waaw, yiw gi, bëgg gi Serigne Touba te yemale wuñ ko dara, nangoo liggéeyal Serigne Touba, def yitte Serigne Touba, loolu Sëñ Béthio ñu ko may. Waaye ñun bu ñu ko sant lu ñu def, ah, waruñu ko sant, ah, waruñu ko sant. Universel Babacar Kassé Male kee Gaston Berger la jóge la génnee. Universel, waxal li nga doon. Te fii mu toll nii moo nekkoon jëwriñu nag yi, troupeau bi fi wàcc yëpp moo nekkoon jëwriñ ji. Waaw, boole ceeg di ko di boole ci liggéey, xam nga, di recenser, di seet ñi ñuy jox ba noppi, ku ñu indi ticket, ku indi ticket nga jox ko ay nagam ba noppi, boole ci di jël ay nag di yóbbul ay kilifa. Nga xam ne moom bi ma ko gisee sax mu sangu solo, dama ne kii fu mu jaar, ndax boobaak léegi ba nag yi ñëwee fii ak tey mat na 15 jours taluñu sangu.
Sénégal noonu lay demee. Sénégal dëkk bu neex la. Ay tur, ñoom ay tur moo leen jaaxal, ay tur, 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 tur. Ba ci fookat yi, tur moo leen jaaxal. Youssou Ndour la mu wax rek baax na. Ba ci fookat yi, ah, ba ci fookat yi. Tey boo attaqué woon Youssou Ndour, ay nit attaqué la, parce que lan la? Tur bi la, Youssou Ndour la. Boo attaqué Wally Seck, ñu attaqué la, parce que lan la? Tur bi la, Wally Seck la. Duñu xool lu bon lu muy def de, waaye Wally Seck tur ba mu am la, dafa am tur, kilifa la. Ah, Sénégal nga dañu naan non, Wally Seck kilifa la, Wally Seck kilifa la, fecckat la, parce que rek am na ay nit yu ko topp, day fecc, am na xaalis rek kilifa la. Sénégal boo amee xaalis wala nga amee taalibe rek, yow kilifa nga yow. Foofu la ñuy nattee kilifa: am xaalis, amay taalibe. Béthio Thioune kilifa la parce que am na ay taalibe. Ahmad Khalifa Niass kilifa la parce que papaam sëriñ la. Waaw, lu mu mënta wax ci lu bon, kilifa la, bàyyi leen ko, kilifa la. Léegi foofu la ñuy nattee kilifa, ci daraja ak ci xaalis la ñuy nattee kilifa. Diw papaam daal mooy Sëriñ Touba, kilifa la. Diw papaam daal mooy Sëriñ Fallou, kilifa la. Papaam mooy Baay Ñas, kilifa la. Ak lu mu mënta def ci lu bon, ak lu mu mënta wax ci lu bon, kilifa la. Non, da nga koy dégg, da ngay dégg ñu naan la Wally Seck kilifa la, parce que am na xaalis, parce que am na ñu koy topp, parce que papaam mooy Thione Seck rek, kilifa la. Comme Sénégal seen lépp fa lañ ko teg. Diw kilifa la, waroo ko weddi, donte day wax ci diina ji naka sulu noonu, kilifa la. Béthio day ñëw takk lu ëpp ñeenti jabar di ko manifester, ñu ne ko ah, kilifa la, parce que rek am na ñu ko topp, moo tax kilifa la. Am na ay taalibe, moo tax kilifa la. Moo taxit dem nañ ba jigéen nekk kilifa. Aïda Diallo ñëw nekk na kilifa moom it, parce que fu ñu teg kilifa la, mu nekk benn xalifet. La xalifet Aïda Diallo léegi mooy xalifa, mooy xalifa cantaakoon yi léegi. Waaw, parce que lu dul dëgg, caaxaan da koy dominer, parce que du dëgg. Moo tax comme que nekkul dëgg, tarixa du dëgg, moo tax Aïda Diallo mën a jiite, mën a am tarixaam, mën a jiite ay nit, parce que tarixa moo dul dëgg. Gis nga, islam dëgg la, moo tax jigéen du mës a jiite, du mës a jiite ay góor, parce que islam dëgg la, parce que sunna dëgg la. Moo tax jigéen du mës a liqaam, du mës a jiite góor. Tarixa du dëgg, moo tax am jigéen bu jiite tarixa, parce que du dëgg. Bu doon dëgg, jigéen du ko mës a jiite ci àdduna, ci kaw suuf, parce que ay foo la, parce que ay caaxaan la, parce que ay sos la, parce que ay neen la, parce que business la. Moo tax jigéen buy teg ay cheveux, teg ay greffage, disquette bu daw taxaw, lipp lèvre, maquillé wu, puudaru, teg greffage ba ci ay góor di ko sukkal, mu jiite tarixay cantaakoon bu bokk ci tarixa murit. Da ngeen di assumer.
Mënoo leen ñëw tey ne Aïda Diallo bokkul ci ñun, te ngeen accepté Béthio ci yéen la bokk. Te Béthio ak Aïda lu ñuy def benn la, amul différence. Aïda indiwul lu bees. Aïda daa ñëw fekk la Béthio doon def, mu mission boobu la accomplir, mottali ko. Mission bi mooy fecc, mission bi mooy jaxase góor ak jigéen, mooy lekk naan, mooy tufe yi, mbaxal puuj paaj yi. Mais loolu mooy mission Béthio. Mission boobu la Aïda Diallo ñëw mottali, accomplir. Te Béthio, sëñ Saliou moo ko valideel ab ceexam. Sëñ Saliou moo approuvé Béthio, moo seexal Béthio. Ngeen accepté Béthio ci ceexal bu ko Sëriñ Saliou ceexal, ngeen accepté ko, nangu ko. Béthio takk ñeenti jabar ci jamonoy Sëriñ Saliou di ko manifester, Sëriñ Saliou terewu ko, dénoncé wu ko. Lu ëpp ñeent. Béthio ci jamonoom, ñoom Aïda nii lañ doon solo, ay greffage, di teg greffage, di jaxasoo góor ak jigéen, di jaxase taalibe góor ak taalibe jigéen. Sëriñ Saliou musu ko tere. Béthio ba muy bokk ci yéen, ba muy dund, daan yóbbu ay nag Touba di yóbbu. Ngeen accepté Béthio, ngeen nangul Béthio. Waaye nag ah, bu dee Aïda, non, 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 duñ ko nangul parce que jigéen la. Mais Aïda lu Béthio def lay def. Est-ce que tanewul sax Béthio? Béthio daan toog fësal ni sëñ Saliou mooy yàlla. Aïda mosuma ko dégg mu ne sëñ Saliou mooy yàlla. Béthio toog ne Aïda mooy man, maay moom, mooy man, man maay moom. Ne ku jàpp ci Aïda mi, ci man nga jàpp. Ko bu leen wax Aïda dara. Yéen ka ngeen nangul, ka ngeen accepté muy Béthio, moom moo nangul, moo prouvé kii Aïda, moo nangul Aïda. Sëñ Saliou mi seexal Béthio ne Béthio mën na nekk cheikh, ne Béthio valide na, ne Béthio mën na nekk ku jiite diine, mais Béthio boobu tamit moo ko dénk Aïda. Affaire bi chaîne la, silsila la. Waaye ngeen nangul Béthio, ngeen bañal Aïda, parce que tarixa mooy caaxaan, tarixa moo dul diine. Moo tax jigéen mën na ko jiite. Moo tax tey jigéen jiite ko te mënoo leen ci dara. Te gis ngeen jigéen jiite benn tarixa te mënoo leen ci dara. Muy doxal di wëyal, mu ngi doxal bu baax sax. Waaw, dafa nëbb sax beneen xalif bi, doomu Béthio bi. Aïda da koo nëbb, da koo faxas, da koo sori, da koo nëbb, koo kenn déggatu ko, amul xorom. Aïda mu ngi doxal bu baax nag, parce que lépp dafa tegu ci ay caaxaan. Mais tam caaxaan jigéen mën na ko jiite. Béthio la mu doon def, Aïda moo ci gën a jekk fecc ak woy. Mais jigéen moo gën a jekk ci fecc ak woy. Moo tax dénk ko kii sax, moom mooy moo dénk kii tarixa bi sax mooy gën a jub, parce que fecc ak woy ak lekk ak naan, mais jigéen moo ci gën a jekk. Jigéen moo mooy ñëw naa la lekk yi neex na, naa la naan gi neex na, naa la fecc bi neex na, mais loolu jigéen moo ci gën a jekk. Béthio boo jógee woon ci ay cantam, mais loolu ngay wax: fecc bi neex na, duqat bi neex na, tufe yi neex na, nañ ko mbaxal puuj paaj. Mais yooyu jigéen moo gën a jekk ci mbaxal puuj paaj, jigéen moo gën a jekk ci fecc, jigéen moo gën a jekk ci duqat. Moo tax ci mission boobu la nekk. Voilà, comme nga jëlee ci xadis bi, ñu